يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد. بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله.
Ci kàddu gi may bëgg a yëkkati, bala ma koy wax, ma njëkkee li nga xam ne moom la ñu yónni. Kàddu gi nag maa ngi sàkku mbooleem fu nit nekk dañ naan tekk déglu ma ma sa ko wax. Su ma déggee kenn koy wax du ma ko wax, ndax awma ci benn intérêt bu weesu payug Yàlla, waaye la ci ëpp yéen ñu ko dégg te jëfe ko yéen lay jariñ. Kon nag maa ngi sàkku góor ak jigéen, mag ak ndaw ñu déglu. Kàddu la koo xam ne yéene leen njariñul Yàlla, te wóor na ma ne moom la leen sëñ Mor bëggal, moo tax ma leen ko jot. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, bëgg a présenté jataay bii nga xam ne moom la Sëriñ Bassirou tànn ab délégation yónni ko fi. Bu ngeen xamee ni délégation bi composé, da ngeen xam ne kàddu yi may bëgg a wax su daanoo Yàlla mën na koo def. Sëriñ Bassirou, sëñ Gana wax na ko, sëñ Mor, bu ma jiitalee sama nuyoo ci yow, danga ma koy jàllalee ci sa wayjur sëñ Amar ak sëñ Njaga ak ñiñ bokkal kër gi yëpp, ndax ñoom ñooy dàttu garab gi wala boog ñooy bànqaas yu mag yi. Sëñ Bay mooy dàtt bi. Lépp noo mel ak loo xam ñooma. War ngaa sant Yàlla bu baax bi la Yàlla joxee way jur yu baax, ndax baay moom kuy dox ci kaw suuf am nga ko, waaye bu melokaan ya wutee rek farluk bàyyi ca la bokk. Kon yow Yàlla jox na la baay bu baax, Yàlla nga ko jëriñoo. Sëriñ Bassirou, ñun ñëpp démb lañu woo nañu bisub sëñ Mor Diagne bi suba la. Lu mat 11 oto gaare woon nañ buntu këram ñëpp, mu ne leen dañuy yendu ji Njaañ, une heure la joxe woon rendez-vous. Bi ma agsee mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma ministre agriculture bi sëñ Mountakha damaa woon ne mi ngi fiy ñëw, ak ministre des finances Cheikh Diba, ak ministre directeur ONAS, ak ministre bi yor wàllu mbënn mi Cheikh Tidiane Dièye. Ñoom ñëpp image yi bu ngeen ko xoolee da ngeen ko ci gis lépp tey na. Ak waa Eaux et Forêts, docteur Eaux et Forêts bi da leen a booleeg waa daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji, am lu ñuy wër. Ministre Cheikh Tidiane Dièye mu boole ko Abdou Lahad Ka maire, mu ànd ak gouverneur ak préfet, muy wër Touba ak mbënd ma fa am ak waajtaayu màggal bi. Ministre agriculture ñëw ci nawet bi ak mbay mi, ñooñu ñëpp sëñ Mountakha yebal ko ci ñoom, mu war a ànd ak ñoom ñu wër dëkk bi del si waat rendre ko compte, ku nekk mu wax ak yow soo ko demaat sëñ Mountakha. Mu ne loolu bu ma ko defee danaa guddeel jotaay ba, te ku ne xam ne centenaire u sëñ Touba bi suba la ca Masalik, te moo fay demalaat sëñ Touba. Yaakaar naa fii laa ko waxe woon na ko, foo jëm rek sëñ Touba fa waroon a dem yebal la fa. Kenn mosulaa seen nga dox sa jéegoy bopp. Boo yónniwul Gana Messere kenn du dox say soxla, wala nga yónni ku mel ne sëñ Modou Mbacke si, waaye fu dul moom rek fu ñu la seen yow sëñ Touba la fa yónni. Sëñ Modou Mbacke si mii jiite délégation bi, Serigne Malick Bassine si moo ko jur.
Sëriñ Malick Basin Si ak sëñ Mor Xari Si ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu yaakaar naa ne neex naa wax lool ku yaakaar Cheikh Sidi Hadji Malick, ndax Tafsir Demba Bunna ak Maxtaar Penda. Yaakaar naa Tafsir Demba Bunna mooy seen maam, Maxtaar Penda nag moo jur sëñ Malick Basin ak sëñ Mor Xari Si. Yaakaar naa ne loolu doy na ak bokk ci réew mi. Boole na ci Sëriñ Thierno Ñaan, Sëriñ Thierno Ñaan, sëñ Ibrahima Ñaan baayam, sëñ Tuubaa noonu na ko koo ku jog ci sa tànk du dem sa war. Sëñ Abdu Lahat ko tërbiya ba wàcc ko. Boole na ci Sëriñ Xaadim Diouf. Sëriñ Xaadim Diouf doomi Sëriñ Mat Diouf la, moom sëñ Aliou Diouf Lambaye, moom it sëñ Abdu Lahat ko tërbiya ba wàcc ko. Ñi ma leen di wax ñëpp, seen maam daa takk ndomb ak tànk, seen baay takk ndomb ak tànk, ñoom ñu takk ndomb ak tànk. Ku ci ne sa kër lu gàtt gàtt mën ngaa yónni junni nit ñoo xam ne Yàlla ni yow lañ yaakaar. Mu teg ci Alaaji Jiili Njaay mii di doomi bàjjani sëñ Moodu Mbàkke Si, sëriñ Murtala moom sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko yaral boppam. Mu teg ci Alaaji Ceerno Njaay di chef de village su Tuubaa Njaaréem, baayam bokk ci ñi toppoon sëñ Fallu ba am ngërëmul Yàlla. Lu gàtt gàtt bu demoon këram mën naa yónni junni nit. Boole ci sëñ Abo Gueye mii nga xam ne mooy garde corps Cheikh Mamadou Bassir. Ku xam sëñ Bass xam sëñ Abo Gueye, aw dàllam ak ya ca aju yëpp, bu fa sëñ Abo nekkut sëñ Bass fa mu koy teg dana ko xam. Boole ñu ci ñun ñii yebal ñu fi. Kon tànn na délégation boo xam ne yaakaar naa ne mat na sëkk ab délégation bu jëm ci Njaay. Sëñ Gànna mii doon wax, dégg naa sëñ bu baax bee ñu koy adressé ci alquran. Alquran moom kuñ ko lëkkalee rek war ngaa sant Yàlla, ab cër la. Noo def bañ lëkkale la ak alquran rek santal Yàlla, ndax nit ñaa ngi leen di am ñu leen di lëkkaleeg leneen, waaye kuñ lëkkaleeg téereb Yàlla bi rek war ngaa sant Yàlla, ab cër la. May wax sëñ Mor na ko li may bëgg a wax xam nga ko yow, sëñ Bass xam na ko, waaye waa Njaañ kenn mësu ko cee dégg, kenn mësu ko cee dégg. Ñii ñu àndalit bari na ci ñoo xam ne mën naa mësuñu ko dégg, te wóor na ma ne njariñ la. Sëñ Caam, gis nga moom mi doon wax fii mu toll, mi ngeeg daaray alxuraan joo xam ne R+3 la, 115 millions dem na ci te mësu ko wax ci rajo bi, te fii ñu toll ci karlale toll. Te daaray alxuraan jooju mu def da koo def addiyee Sëriñ Tuubaa, defu ko ci aw turam, te boole na ci ak jàkka joo xam ne fa daara ja toll jàkka ja toll na fa, te musta tàllal kenn loxoom. Bi muy toll fii léegi damaa agsi fekk ko muy jooy, ma ne ko lu xew? Mu ne ma daa am ku ma woo léegi ne ma lay karle daara ja ak lay karle jumaa ja am nga ay mineebar yu ko mën a wàcce, dana fanaan si tey. Loolee nag laa bëgg yéen ñii sëñ Mor nga dimbali leen, ku nekk def ci ab dërëmam mu yóbbaale ko. Loolu daal laay tàmbalee, ku nekk na ci def sab dërëm mu yóbbaale ko, ndax njariñul àdduna ak loolu alaaxira. Musta laaj kenn ab dërëm, musta laaj kenn aw 20, te bi muy ñëw fii la ko tàmbali. Jumaa ja ak daara ja 9 weer la amagul. Man mii maa de àndoon ak Seex Bass ñu teg sëñ Abdou Samad ñu teg xeer wa. Te fi mu toll tembe nii bu ko génne woon ci photo yi repracé na. Bala maa jàll genn kàddu nag dimbale leen képp laa ci jublu. Am nañ xaalis yelwaanuñ kuy liggéey luy 115 millions boo ko cee joxee saw 2000 wala sab junni dalaa bëgg a dimbale. Na ma ñëpp fekk fi ne ñëpp laa bàyyiwuma kenn. Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal donga yee la war a fay, Yàlla ku koy liggéeyal jaamam yii ñoo la war a fay. Damaa bëgg ñëpp jox ko addiya, ma teg ko ci loxol sëñ Modou Mbacke si, mu teg ko ci loxoom mi ñu defal leen ko ci daara alxuraan bi. Na ñëpp ñëw nag, bàyyiwuma kenn ba ci yow gànn ñëwal, na ñëpp ñëw. Sëñ Thierno ñëw leen.
Benn micro bii bi rek.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Njaañ, dama wax ne ku mbégteem sëñ Mor di sa mbégte, woote bii bu la ci kenn jiitu, bu la ci kenn man ku mbég.
قارئه يفوز حيث عنا. بركة القرآن تحمي الخارئة مما من البلاء تكون بارئة. كتب الكتاب ليس يفنى أبدا، قارئه ليس يلاقي أبدا. إلى سوى القارئ يحسن اللعين، يسوقه لخيره برد المعين. لقارئ الكتاب عند المنزلين في سر والعلن خير النزل. إلى الجنان دون ريب الكتاب، يقول من لازمه بلا عتاب. كتاب ربي إنك الكتاب، وبه قال ذلك الكتاب. رب الذي يتلوك يا قرآن، رب فتى يخبطه الأقران. من بك لا تخاف الشيطان، وصره الموت والأوثان.
Jërëjëf. Nekk yow sama lisaanu àll. Santaat naa ci sëñ Touba bu baax, ndax wóor na ma ne li may wax sëñ Touba nangu na ko te gërëm na ko. Daa am nag lu sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon. Daa am ko daan ñëw ci sëñ Fàllu di ko wax sëñ Touba ma booleeg yow, di ko laaj addiya. Sëñ Fàllu di ko jox, di ko baamu ay yoon, ba benn bis sëñ Fàllu dem ca sëriñ Touba wax ak moom bay wax waa ji ñëw ci moom ak yoon yi ni mu jegee. Sëñ Touba ne ko Fallilu baa dangaa nangu wut ku la nax ci man? Mu ne ko Mbàkke ah kay. Mu ne ko ah man de nangu naa ko ma nax ci yàlla ak rasulullahi. Képp koo xam ne jàpp nga ne yoon wi lu jóg ay dóor la wala ay naxe, yow lu mutta dóora lay doxa ginnaaw fàdd la. Lii ngeen dajale nii mënta faj soxla kenn benn fan, waaye mën naa jariñ nit ki àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw nag barab bi day barabub njariñ, buñ fi gisee njariñ wax leen ko. Ma soog a ñëw nag ci kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Basiiru waxoon. Sëñ Amar, sëñ Basiiru man wax na ma ci yow lu bari, sa digganteeg sëñ Abdou Lahad, sa digganteeg Cheikh Abdou Khadir ak sa digganteeg doomi sëñ Touba yi. Am ci lu ma doon seere, te loolu lépp mooy jëm si ci sëñ Mor mii. Sa digganteeg soxna Maymuna moom sëriñ Touba. Njaañ lu yàlla gërëmut du fi jóge, lu sëñ lu àdduna nawut bañ wóor na lii rëy na jomb na ñépp ñu jox ko sëñ Touba lañ xam. Gis nga laylatul xadar, teraanga ji ju nañ fi andi, waaye biir Njaañ gii limub kaamil yiñ fiy jàng dana ëpp 300 kaamil. Ñu jàng ko def ko addi Seexul Xadim ak soxna May. Su noppee kenn du ko jox ginaaru pëndës, ginaar dàq ya dàq jàpp yii lay dajale ab oto ba mu fees mu sëf ko ci ne dama yëtal ma ko sëñ Tuba. Amul genn gàmmu genn laylatul xadar gu loolu ma sa manqué. Te ñii ma àndal di sëñ Xaadim Diouf, sëñ Ceerno Ñaan, seere nañ ne jëf ji fekk nañ ko ci kanam sëñ Abdou Lahad ba tey. Kooku nag kum doon sa way jur foo àggut ci yow la, waaye loo yóotu da nga ci teg sa loxo. Ndax li gën a jafe mooy fondation. Fondation bu attan ab seng nga xam da nga koy xadda seng, ak fondation buñ teg ab terrasse, ak fondation boo xam ne borom daa nekk nam mu nekk ay sëto, bokkuñu ab bokkuñu luñ leen di defaree. Fer ba du bokk, béton ba du bokk, maçon ba leen yor dana xam ne mi composé mooy lan. Da ngaa fekk nga am fondation. Njaañ gii moom mii fi mu teg tànkam ànd ko ak ay bokkam daa fekk ñu am fondation. Sëñ Touba Patar gii la daan jóge, lim julli ajjuma ci jumaay Njaañ ji julli ko ci ajjuma ci jenn jumaa. Sëñ Mbàkke Anta mi maam Seex Anta mi ma yaakaar topp ci moom mi ngi ñu denc fii ci Njaañ. Ay wàllu yoo fi tëdd. Sëñ Touba baagante barab bi ba tey, seen maam ju baax ja dalal ko fi, mu séq ak moom lu baax. Penc mii sëñ Touba dox ko tànk wet gu ne, mu wóor na ne li suufu Tuubaa di saafara la suufu Njaañ di saafara. Njaañ xam nga koo yërëm ku fi nekk te nekkoo fi lu neex yàlla.
Sëñ Gànna daa wax léegi baat bu am solo, maam Cheikh Anta ko defoon. Ku amoon aw fasu naaru góor, Khombole la dëkkoon, di ab course, damay bañ a tudd ndax am nay bokk, waaye course rek la ko Yàlla xiroon. Fasam wi course bu masaa dem mooy jël premier. Maam Cheikh Anta woolu ko mu ñëw, mu ne ko jaay ma fas wi. Mu jaay ko fas wa, sëñ Touba tudde, sëñ Gaawaan tudde fas wa. Xam nga kooko nu mu tudde woon fas wa? Ba ren di déwén, ba ren di déwén la tudde woon fas wa. Da ngay yewal saw fas ne bu déwénee may jël course bi, bu déwénee moom mu jëlaat premier. Sëñ Gaawaan jot fas wa, soppi tur wa, tudde ko Ahmadou. Sëñ Touba mii la ko tuddee. Fas wa daw jëm Ndaare, mu dawaat dem Ndaare, ñu ñëw ci sëñ Gaawaan, moo leen sëñ Touba la leen doon wan, lu ngeen ko woo lu dul Yàlla du leen wuy si. Gis ngeen bi ma ko tuddee fas wi, fas wi Ndaare rek lay jël, Yàlla daa nekkut ci course bi. Mooy tax looy woo sëñ Touba na ci Yàlla nekk. Gis nga lii ngay woote, bu fekkutoon ne sëñ Touba gërëm na ko, bis bu njëkk ba ci sëñ Bas ñëw du ci dellusiwaat. Bu bëggee ñëw it Yàlla koy gàllankoor. Yëf yi duy pexe. Sëñ Touba li mu yor ay pexe mayu ko ko, daa wettiw ñaq wetteetiw ñaq. Li ñu wax dee dekki def na ko ngir lan? Liggéeyub Yàlla bii. Wan sa njaboot ginnaaw, wan say kër ginnaaw, wan sa dëkk ginnaaw, wan sa lépp ginnaaw. Suñ borom boole la ak ñi gën a bon ci àdduna. Gis nga pharaon yi doon daje yonent yi, junniy pharaon benn pexem tubaab a ko gën a bon. Junniy pharaon ak seenu mbon, benn pexem tubaab moo ko gën a bon. Ñu boole la ci nag nasaraan boobu lu mat 8 at nga tëleen del siwaat. Damaa dem Gabon ànd ak Ivoirien, mu ne ma sëñ Fallu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lu la waaye mën a wax sëñ Tuubaa man ñëpp. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma gis nga biñ koy yóbbu Gabon, mu ne boo jaar nañ Côte d'Ivoire Grand Bassam. Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu tax ñu jaar fa? Ma ne ko déedéet. Mu ne booba buuru Bassam ab révolutionnaire la, ca tubaab yi bëgguñoo dégg ab sëriñ wala ab révolutionnaire. Ñu jaar fi di wër buuru Bassam bi, mu daw dugg ci àll bi. Moo tax ñu def fa fan yañ fa def. Biñ ko jàppay yóbbaale ko sëñ Tuubaa. Nee na ba ñuy dem, maa ngi dégg gaay naan 84, waaye romb nañ ko 100 nangam la ñu woon. Waaye ku dul sëñ Tuubaa rek dañ laa def ci butéel delloo si. Menum sëñ Tuubaa képp bi delluwaat sañ cub dëkk, ñoom ñëpp ci butéel lañ leen def. Tubaab bi jàpp na leen, rey leen, lakk leen, fab seenub doom def ko ci butéel bi ni ci seenu tur. Amadou képp del si. Loolee la ko ko may nag ba muy dem la mu waxoon fii, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi. Ñooñu ko ànd ak ñoom faw nga del si waat. Gis nga wax nga baat bu am solo, yëf yi duy pexe. Barki Dembo Njaay, barki Dembo Njaay nga ganee àdduna, ba nga jógee jàng li nga war a jàng, ba nga ko jàngee ba noppi tappale nekkutoon ci sa bopp, da ngaa jàngi métier ba nekk maître tailleur, ubbi ab cantine, jënd ab machine def fa di ñaw, embauché say rak di leen jàngal ñaw, boole koog di def waxtaan ci sëñ Tuubaa. Nga dem ba sëñ Tuubaa ne la man kenn du ma booleeg dara. Sëñ Tuubaa la ko wax de, kenn du ma booleeg dara. Kër gi nga am, salon bi nga njëkk a am, sëñ Muxtaar sab sëriñ moo la ko may. Génneeb salon, jënd salon ne la ganna dama laa bëgg a yëkkati ba àdduna bépp gis la te danaa la teral. Salon bi nga njëkk a am, sëñ Muxtaar la ko may. Ñaari néeg nga doon fanaan. Boo demee ba Sëriñ Tuubaa mën laa jox kër goo xamante ne bii mën naa jënd junniy kër yi sa bokk yépp, bokk yi nga am yépp, sa génn kër gi mën naa jënd seen kër. Sëñ Tuubaa la de. Nga dem ba mën a defal sëñ Tuubaa daaray alxuraan joo xam ne ñetti étage la, 115 millions di ko liggéey te dencoo 100 000. Sëñ Tuubaa la de. Boo ko boole woo nekk dara, boo ko wooyee du la wuy si. Sëñ Tuubaa xàmmewul jaxateeg sill ak mbàkkeeg Buso. Xam nga lim xam ni mu def Yàlla, boo ko ni defee mu defal la ci li ko Yàlla defal. Lim ni mu def Yàlla, boo ko ni defee mu defal la li ko Yàlla defal. Barki Dembo Njaay matutum at, maa jël sama micro, yaa nga Côte d'Ivoire, sëñ bi yónni la fa, nga toog fii ay nit jóg bëgg laa jabolise, jël seeni micro, ma jël sama kàddu tuubal leen, ñu tëkku la. Man ndax déggati nga leen booba daa taalagoo daara, daa mel ne yow kat booba lii moo gën ci yow, damaa war a kaa fexe bu déwénee dama leen a war a neexal. Ñu waxaat la lañ la waxoon. Gis nga sëñ Touba yaa ngi naan na tous pas daam, waaye sëñ Touba nag moom bu laal nitam. Sëñ Fallou Daa am kum woo mu ñëw, mu ne ko astafurlah, soxna Maymuna moom sëñ Touba moo ma ko nettali. Nee na damaa dem ci sëñ Fallu yor sama fono na ko xasida yi sëñ Bàmba yii ba ko sëñ Touba di taalif daa bëgg ku ko jàng, te ñi koy jàng ñépp nag yaa leen ci gën a yey. Yow mii toog fii ba sëñ Touba def la ngay sëñ Touba, ndax moo daan takk ndigg di ko jàngal boppam. Damaa bëgg nga jàngal ma xasida ma enregistré ko. Soxna May 1925 la gane àdduna, sëñ Fallou 1888 la gane àdduna. Nga xam ne daanaka mat ni mu ko mage jéggi na dayoo, ñu bokk sëñ Touba. Mu ne ko damaa bëgg nga jàngal ma xasida ma enregistré ko. Sëñ Fall ne ko waaw, danga may may ba ma féex. Bi soxna May génnee, sëñ Fall na daw leen dabal ma ko. Mu ñëw mu ne ko may mun a ana li nga yor? Mu ne ko mu ne ko taalal ma jàng ko. Mu jàng ko ba noppi ne ko xam nga lu tax ma jàng ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko li may ragal ragal ci tooñ yàlla, tooñ sa baay laa gën a ragal ci tooñ yàlla. Mu ne ko nga ne? Mu ne ko waaw, ndax li yàlla mën a muñ ci ku ko tooñ mënu koo muñ ci ku tooñ sa baay. Yàlla moom ku ko tooñ boo tuubee mu jégal la, waaye ku tooñ sa baay mu rëq ndigam. Kon kooku am na fu ko yàlla teg, am na fu ko sëñ borom teg. Kon sëñ Mor, sëñ Bas nee na li nga def ay pexe du ko maye, ab juddu bu rëy du ko maye, ni sëñ Gana doon wax sangooy saafara du ko maye, da ngay booleeg moom rek. Gis nga sombi suukar ca la bokk, waaye li suukar di neex neex bu dikkee sombi danaan ko dencal saw tur, doo fi amu tur de. Waaw, ceeb mi ko def dikkee naan ko doo fi amu tur, yéen ñëpp daal sombi ngeen di tudd rek. Non mën a mel rek boo duggee ci yëf yi sombi ngay doon, ndox ma ko ñulug ak ñëpp. Loolu mooy sëñ Tuubaa, daraja joo am bàyyi ko, boo dikkee del murit rek, murit maay suukar rek, maa neex ak maa ko tax a weex, soow ma ko weexal sax bu dikkee dañ naan ko toogal fële. Sombi rek mooy sëñ Bamba mii, doonal murit rek. Gis nga yow fii nga jàpp fi la de. Xoolal cër bi la sëñ Bas ci ma jox ci magal sëñ Abdou Khadir, mënoon na laa féetale fu ne, waaye alxuraan ji la la féetale. Njaañ jëpp bu ñëwoon it nga am foo leen dalal, ndax fekk nga mu waajalal la ko. Loolu lan la? Mooy sëñ Bamba. Xam nga da leen a waxoon ne yéen waa Njaañ nag am ngeen problème, ndax sëñ Bas wax na ma ci làmmiñam ne ma neel waa Njaañ nag la ma booleeg ñoom tàqaliwu ma ak ñoom, ndax damaa bokk ci ñoom. Loolu sëñ Bas dama ko yóbbante, nee leen nag fot fot moom tàggaliwut ak mbaamu nopp ya. Njaañ nañ ma limaali ci seen biir, buñ ma ñàkk a gis ba defee ne sëñ Bas daa rocc ci loxoom, daa téye, daa gën a dëgëral ndigalul sëñ Touba képp ko téye, waaye kon ngeen gis ko Njaañ. Waaye nag kuy làmbatu ba daj sëñ Touba dooy làmbaat la neen, yow da ngaa am yaqin. Léegi nee nañ ab lan déedéet, ab député bu jógee Italie bu tudd Boubacar xawma nan moo fi doon làkk tubaab yi léegi nii. Nee na 600 député nga fa, 400 ay député lañ, 200 ay sénateur lañ, moo ca nekk nit ku ñuul. Lu ko tax a déplacé jafe-jafe la am. 600 yëpp kenn mënut a régler problème booba, jafe-jafe ba mu am 600 yëpp kenn mënu ko caa régler. Mu téléphoné ndawul sëñ Touba, ndawul sëñ Touba, wax ko problème yi. Italie ak Sénégal sore nañ, bindut jox ko, joxu ko aw tur mu di ko werd. Xam nga fu mu ko teg? Jërëjëfati sëñ Bambaam joojee ca la ko teg, na ko dana baax. Sëñ Touba fekk ko fa saafara ko, moo ko tax a dagg bee ñëw. Gis nga lii araamut, ngërëmul yàlla araamut ci kenn. Ku lay dawal boo di wuyoo saw sant di la jox àddiya araamut, ku mën na ko def. Ngërëmul yàlla ak murit buy daw araamul, ku mën na ko def si beesu ko. Sëñ Tuubaa cër bi ko yàlla jox fawu àdduna nangu ko, xaas la. Su fekkee ne nag sëñ Tuubaa mii yàlla jox jamono, dangaa dem ba nga bëggatulaa neex, nga naan man yonent sàngam ak yonent yàlla Muhammad, mi ngi mel ne fii ñu toll tamit nii nga bëgg signature bu Macky Sall mënul dara ci Sénégal, bu jomaay bi rek a dox.
Sëñ Touba la Yàlla jox ay signature am. Boo gis nga ne nga ni daaw Sonko ngi ci kaso bi, Jomaay ngi ci kaso bi, waaye tey fi ñu toll demee seen ñaari signature yi moo walaabal fépp. Boo bëggee lu neex réew mi waxal ci Sonko ba Jomaay. Mooy sëñ Bamba mii nag, soo bëggee Yàlla gestu la, wan ko tampon sëñ Touba rek, boo ko koy wan di jàll. Waaye beneen tampon boo ko wan budut moom danañ ko seet, ndax yée tax ñu seet mooy yi sëñ Gànna doon wax: bët wala àdduna wala bakkan wala seytaane. Sun borom nee na boo jëfee ba noppi dama naan jëf ji taxawal fee, mu taxaw, ma ne ndax waa ji ko doon jëf bakkanam a taxoon, bu ca bakkan amee wàll mu ne ko àndal ak sa jëf te dem. Bu dee seytaane ko mu ne ko jëlal, bu dee ne bëgg ku ko wax waaw góor la, ma ne ko jëlal sa waaw góor yaag sa bakkan am nga ko ci ba noppi. Waaye bu ma ko xoolee lépp di man nag, ma fab jëf joojee nag ca fay ci borom. Yooyu nag daa naqaree mucc. Sa yab laxaat sëriñu sëñ Ceerno ñaan bii am na kum ko waxoon na ko man dey sama digganteeg sama borom damaa doyut, ndax ni ma war a mel dama ne melut. Te Yàlla daa mën a enquête te mën a seet ay jëf te dara du ko raw. Bi ma demee nag ba Yàlla boole ma ak sëñ Bamba nag te ma xam ne du ubbi gaalam, ma fab lu ma jëfati rek jox ko sëñ Tuubaa, ndax wóor na ma ne moom Yàlla sëñ borom du ubbi gaalam. Ñun nag dañoo fab lépp tabbal ko ci biir gaalug sëñ Bamba. Kon sëñ Bas nee na mi ngi jégalu bu baax ci ñàkk gee teew, waaye na nga xam ne dangaa bokk ci moom, bokk ci ak njabootam. Léegi Yàllaa leen boole. Sëñ Tuubaa Alaaj Baara daa waxoon ne Cheikh Mouhamadoul Basir sëriñ Tuubaa moo ma ko joxoñ, waaye yow miit nag sëñ Tuubaa la joxoñ sëñ Basiru, waaye lépp ci faggu teefug way jur yu baax. Sëriñ Modou Mbacke si mii jiite délégation bi ñëw na fi ci karawaan Grand Magal de Touba. Sénégal gépp wër nañ ko ngir doon xamle jéegoy sëñ Touba. Ñu dem fekk fa tiijaan bu mucc ayib bu mel ne sëñ bee Caam, ab dëkkam lañ ko fekk. Màggatum tukkulóor la moo xam ne am na 80 at, ma nga ca wetu gaaya. Déedéet, waaw, ma nga ca wetu gaaya foofa la. Ma ne ñu dem ci wetu gaaya, dëkk bi ñu dem soriwutoon gaaya. Gaaya boo fa demee fa ngay fekk bàmmeelu Ceerno Malick Sow miñ tudde Alaaji Malick, mu dend ak Fawade Wele mi yaayu Alaaji Malick. Dem naa ba ci seen ñaari bàmmeele ñaanal leen. Góoru tukkulóor googu bañ fa demee, wala góoru pël, daf ne sëñ Modou Mbacke si maa ngi ci 80 at ak nangam, jumaa ji maa ko tabax, waaye kenn mësu fee jiite ku dutub tijaan. Tey jii nag danaa ko darajaale Cheikh Ahmed Bamba, ngeen wut imaam jiite fi. Daal di ñuy wax nañu da ngeen di wër jéegooy sëñ Bamba. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dem ngeen mbëllëxe. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma xaritub Alaaji Daawuda Ja la woon. Ne ko Alaaji Daawuda Ja, xam nga lu ko doon tax ma doon mu xàddam? Mu ne déedéet. Mu ne sëñ Bamba, ndax baayam da koo jox sëñ Touba fekk muy soog a jóge daara. Sëñ Touba ne ko na ko jox njóogu Alaaji Malik, boroom xam-xam la ca laabir na te man tooguma. Xool ni Yàlla boole nit nañu nag, waaye yéen dese ngeen de. Ma ne ah, mu ne ma yéen a ngi topp jéegooy sëñ Touba yi. Sëñ Bas mooy seen porte parole. Ma ne ko waaw. Mu ne ma seen naa ko ci avion, ma nga dem bitim réew. Mu ne ah, mu ne ma yéen a nga dem Ndakaaru, yéen a ngi yor ay 4x4 yun climatisé.
Yéen ñëpp xam ngeen ku ngeen topp. Mu ne ka yoroon ngëlëm bu ba te mënagu leen ko dab, fasam bi moo gën a gaaw seen avion yi. Ne ma da ngeen wër ba teeral te du ngeen matal. Waaye sëñ bi la xoola ki la ko wax te nee na tànkam mu su ñëw Tuubaa. Ñàkk kañaan noonu lay mel. Gis nga sëñ Bamba boo ko ëmbalee aw yiw, bi mu toll ci jàng, bi muy toll ci jàng dafa mas a dem Saalum, am benn góoru Saalum Saalum gu bari xam-xam. Sëñ Tuubaa dégg ko dem seeti ko. Ba mu demee góor gi yàgg a dégg turu Ahmadou Bamba wi ak ni mu mel ci xam-xam ak ni mu doone gone, mu bëgg sëñ Tuubaa lool, waaye amul dara lu mu terale sëñ Tuubaa. Ay téere rek la am. Mu génneel téereem yépp sëñ Tuubaa. Téere bu sëñ bi soxla rek góor gi jal ko ci kanamam, ba mujj sëñ bi xawuta mën a liir benn téere ndax ni mu ko tegalee la téere yi. Sëñ bi xam ne góor gi xolam seey na takk ci moom. Sëñ Tuubaa yendoog moom ba julli tisbaar na ko maa ngi dem. Góor gi ne ko danga may may rek ngir yàlla nga fanaan. Sëñ Tuubaa ne ko sama jot mayu moom ma fanaan fenn. Bi muy dem góor gi di ko gunge. Ba mu demee ba ati góor gi mayatut sëñ Tuubaa mu dox benn jéego, sëñ Tuubaa ne ko da ngay dëpp. Gëw mën a ay atam dana ko may mu may maa wuy si. Su ngeen ko fekkut, ku ngeen ko fa fekk cam bokk ci moom wala mu jege ko, yët leen ma ko. Su ngeen fa fekkee góor ga nag ngeen yët ma ko. Biñ dikkee ñun laajte góor gi, waa dëkk bi mel ne ku ko umpale. Ba mu yàgg am ku leen ne hee wax na dëgg de, kooku ba mu faatoog léegi mat na 20 at. Mu ne leen ndax bàyyi na doom? Ñu ne ko bàyyi fi doom. Mu ne ndax bàyyi na ay rak? Ñu ne ko ah, ñun daal ki ko fi gën a jege ñu xam ko mooy sarbi bi sàmm xale yi. Ñu dem ci sarbi bi laaj ko ndax xam nga góor gi? Mu ne xam naa ko. Ñu ne ko ndax sa mbokk la? Mu ne waaw sama mbokk la. Ñu ne ko yow lañu sëñ Tuubaa yónni. Mu ne ah, demewuñ noonu ci ak bokk nag ba ma di ko fayal bor wala ma di ko wujjee aw lëj. Booba góor gi li gën a seer ci ay yéreem findi feer daax na ko ci lim sol findi feer. Caaye bi mu sol weesu wut wóom yi. Waaye ñi sëñ Masamba yabal ñu doon ko wëri dañoo ànd ak moom, bu waree xëy sàmmi danaan ko toogal, ñoom ñooy sàmmi. Su bëccëgee ñu dugg dëkk bi yalwaani, bu guddee ñu koy jàngale xasida. Ba mujj yàgg moom mu mel ne seex ci biir dëkk bi, waa dëkk bépp naan laan service bi xool leen ñu ko yàlla boole. Mu xëy benn bés na leen yéen di xaw ma ku leen yónni, waaye bu leen yónni woon bopp góor bi it mën ngeen ko koo yëg ndax seeni yar ak seeni teggin. Rusati naa leen a xool, kaa leen ànd ma wuti ki leen doy. Nee na bi muy ñëw lim fas ci ab xolam mooy kii daal teraanga jii ma dongaam yi teral, su ma demee yàlla na ma yebal ci ab xare, ndax loolu rek laa ko mën a fayal sama bakkan. Ba mu ñëwee sëñ Masamba xool ko, xam ne bëtu sëñ Tuubaa bi wër tege ci lenn lu yàlla lu seddu, mu ne ko desal téye ko këram, wutal ko ay yére, di ko ñu koy muy sangu, ñu koy toggal ndékki bu baax, añ bu baax, reer bu baax, di ko jàngale xasida bu guddee, ak di ko tàngalal kafe ngoon, di ko tàngalal ataaya. Ba mujj yàgg moom ci boppam mu ne man kii daal mënuma koo fayee lu weesu sama bakkan daal, yàlla na ko soxla bu ma àggee. Sëñ Masamba soog koo jël andi ko ci sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee sëñ Tuubaa nuyoo moom ba noppi ne ko noo demee ak diw ci ak bokk? Mu ne ñoo bokk lépp, te gis nga bu njëkk dana bokkuñ dara. Sëñ Tuubaa ne ko séquñu ci loo xam ne lu ma la ci war a waree la. Bi ma sama borom tolloo ci ma wërloo dama faa mos a ñëw. Ba ma ñëwee nag ma gis mu amoon ci man yéene ju baax, te booba yoraguma lu ma ko fay. Ma dem ba nag sama borom teg ci sama loxo bi àdduna ak àllaaxira, ma bëggoon koo fay. Ginnaaw nag nekkatul àdduna, danaa ko fekk àllaaxira gam ne mu xam ne man nii maa ma doon yëgante. Yow mi fi bàyyi nag danaa la teral ci àdduna teraanga yoo xam ne sama mësu cee teg. Góor gi nee na sëñ Tuubaa jox na ma ci teraanga ba jox ma yetu xaalis, na ma boo demee dee ko wàññi jiw gi nga yor. Kon boo yéenee yéeneel sëñ Tuubaa lu baax, kooku sëñ Tuubaa di ko dara. Sëñ Mor fi nga jàpp fa la. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci turu sëñ Basiiru, di ñaanal sa waajur yii yàlla leen fi yàlla yàggal. Sa wëllër yii ñëw di sëñ Caam, sëñ bii doon wax ci alxuraan, bi soppi alxuraan la, kàddu yi ngeen fi wax dégg nañ ko, seere ngeen ci li ngeen man ci seere ko bu baax a baax a baax a baax. Mat ngeen ay wëllër, mat ngeen ay xarit. Ñoo ngi leen di sant ci turu sëñ Basiiru, di leen gërëm. Sëñ Gana nag yow ñu ngi lay boole sëñ Tuubaa rek. Sëñ Moodu kii élément sëñ Tuubaa la.
Amul ndey. Moo koy dàq. Sëñ Modou Gana amul ndey, amul baay. Baayam bi mu am sax damaa dikkoon ba ci moom, mu ne ma may naa li ma ci am. Sësut ci ku Yàlla bind. Sëñ Tuubaa képp la war ci loolu. Mi ngi nii nag, xëyut ci ku dul Sëñ Tuubaa, gontut ci ku dul Sëñ Tuubaa, boolewut Sëñ Tuubaa kenn. Léegi nii bi mu wax naa sëriñ su bari vocal leen yàqal, amul WhatsApp. Loo koy wax daal nag yónnee ko Daaru, baa nga yónnee ko Maam Jaara, man xaw ma WhatsApp. Amul vocal, amul fu muy tey, amul kenn koo xam ne mën ngaa wër ci moom ba génneel ko zéro fa lu naqari Yàlla. Mus sa toog ci lal bu dul bopp soxnaam, mus sa seeti jigéen, xamut lu bon, te élément Sëñ Tuubaa. Te nit ñi nag moom buñ contré Sëñ Tuubaa mënaluñ ko dara, yéen li Sëñ Tuubaa sant dañu bëgg a seen. Te yéen ñii Sëñ Tuubaa gërëm seen maam rek, gërëm seen baay yi, gërëm leen yéen ñii, jàpp leen ko te ñaanal. Lu maam Sëñ Tuubaa ko moom de, jëmmi boppam ji bu ñëwoon ku bëgg Sëñ Tuubaa dee léegi nii moom du àgg këram, waa këram dañuy muur. Kon nag dénkaat naa leen ko, sëñ Mor, boole waat naa leen, nag ñu ko jàpp leen ngir Sëñ Tuubaa. Préfet nag yow laay mujj. Préfet da ngeen a woote liggéey kët te nit ñaa ngi ci tool te Yàlla saa taw. Jiw bi seetaat leen ko, seetlu ngeen aw jiw bu bari, waaye ñu ngeen yebal ñu war a xàmmee baykat yi daa bëriwul. Maanaam baykat laa te gisuma kenn. Góorgóorlu naa ba jënd 10 bërigo gerte, benn dërëmu benn kenn bu gouvernement bi. Loolu kuy bay da nga koy da ngay yemle ca terrain ba, waaye bu ngeen yemee ci opérateur économique yi rek ñu naan du baykat la, enquête bi daa war a wàcc ci terrain bi. Ngeen di xool àll bi ñuy bay, bu ngeen demee ngeen laaj ko yow fooy bay, foo dëkk, région bu ne am ngeen ko fa ne, yéen préfet yi ngeen def rapport di ko yónnee. Waaye nag na ngeen góorgóorlu daal, nit ñi am nañ ci baykat yi moom